Bu fekkoon ne képp koo xam ne it am nga lu la métti ci nit, génn ci moom, kenn du nekk ak sa soxna. Bët bu set sa jabar def la lu la naqadi, nga xultu ko ci biti, te boo duggee ci biir néeg bi taxul nga ne ko jëlal say bagage dem. Dégg naa sax kenn ku nekk ci Modap toog ci ay télé, mooy ñooñ nga xam ne dañuy def benn kuréel boo xam ne lu jëm ci côté Oustaz Alaaji Abdoulaye Niass ci politique neexuñ leen. Maam seen idéologie yëpp mooy nuñ poussé nit ci lu ko naqadi ba maam ba mu génn wëccee leen mbir ma ñu yàq ko.
Dañoo bokkoo ci ñooñu.
Man néewuma ci noonu. Man xam nga ci lu ma ne. Ci lu ma am lu ma war a wax. Daan ko wax Macky Sall muy dëgg, nit ñëpp xam ne dëgg la. Su ma ko waree wax samay kilifa, wax ko ci suuf rek lewul, ci kaw laa koy wax samay mbokk xam ne man du ma naafeq. Man damaa am ay mbokk. Parti Pastef li fay tax a dugg nit lii la, encore une fois mu leer, muy carte de membre. Diine l'islam li fay tax a dugg nit lenn la, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Carte bii ñoom Pastef nañ xool ba xam seen nuñ koy waxee sax, seen xarale yooyu ñu lay inscrire di xam ne ndax yow Seen plateforme yooyu ñu lay inscrire di xam ne yow ndax bokk nga ci parti wala bokkoo ci parti bi.
Plateforme.
Nañ ko xool. Beneen bi ci des it, nañ xool seen plateforme depuis 2017 ba léegi, ndax turu Cheikh Tidiane Niass ma ngi fa wala nekku fa. Beneen bi ci des it mooy nit boo tolloowut ak moom fu ngeen dëkk, tolloo ak moom ci yu bari, da ngay profité ci yu mel nii bëgg a siiwee ci turam, mooy bëgg a dem ci plateau ñu lay laaj Cheikh Tidiane Niass, te yaa ngi bokk Modap kat, bëgg cee wax yu bon ak nangam. Li nga ci jublu mooy Cheikh Niass tontu la. Loolu mënoo koo am ci Cheikh Niass. Li tax mënoo koo am ci Cheikh Niass mooy wax dëgg, wax dëgg, gaynde du xeex ak bukki. Gaynde du xeex ak bukki mooy parti bi man rek maa fi am ci ñu dëkk kër religieux yëpp. Du sama coobare nag. Zalika fadlullahi yuti man yashaaw la, nga neelu yàlla gu ma jox la. Muy ma toog man, président Ousmane Sonko ñëw toog, le khalife général de Léona Niassène toog, la porte-parole de Léona Niassène toog, mboolem doomu maam Khalifa yi Niass toog, ba ci suma maam Ahmed Khalifa Niass toog, ñëpp toog. Xalifa bi jox ma micro ni ma présentel gan ñi. Amul ku ko am ci ñu nekk ci kër religieux yi di xeexal Pastef, amut.
Jërëjëf.
Waa lii ku ko am, ndax jaadu na ñu jox la cër bi nga moom ci biir parti bi? Bu demee ba yow ab chargé de mission bi ngay doon sax, sa moroom bu dëkk ci ab kër sëriñ mooy ñëw proposé kenn ne ko falal kii, te yow nga waroon a bokk ci ñi waxaate falal.
Jërëjëf sëñ bi. Ousmane, kañ ngeen gëj a déggante ginnaaw problème yi yëpp ak li ñu xam ci sa diggante ak moom? Ndax déggante ngeen téléphone wala kañ nga gëj a déggante ak moom, Ousmane?
Ousmane Sonko, gàmmu Léona Niassène ba mu fa ñëwee, at mi delsi na, gàmm ngi bëgg a ñëw, gisuma ko, dégguma ko. Dugal nañ audience te lan amul lu ci sama intérêt, lépp intérêt Léona Niassène la woon, lépp tout intérêt Léona Niassène la woon. Projet yi fa xalifa bi def, mu toog ak kilifa gi, toog ak kilifa yi Niassène ya, def nañ audience miraaran, ñu boleke ko lépp nag. Lu may wax preuve la, te ci yu ci ëpp jaar na ci loxo Jibi Gueye Ndiaye, mu boleke ko. Du ma jaar ci tur. Am na kilifa yoo xam ne sax seeni maanaam passeport wala seeni yenn jaar na ci loxo Jibi Gueye mu teeku bañ amee feneen seen passeport diplomate génn faju ji, te ay kilifa lañ biir Niassène. Yooyu laa ne il faut que Ousmane tel ci jug def enquête, xam lan moo waral bloqué bi, wala dafa am maam ñun moom ñun Léona Niassène moom maam dañ leen a neexul wala qu'est-ce qui se passe, lan la. Suñ demee ba xam ne nag neexu leen ñu, maam su ma toogoon nag man Ousmane géant bët ak bët, laaj ko question, mu tontu ma question boobu, na may def maag sama mouvement xam nañ ko. Mais tant que àgg gun fi te danañ fi àgg, Ousmane dana ñëw gàmm wala mu ñëw ziyaare wala mu ñëw leneen. Cheikh Niass mi ngi Léona Niassène. Ma ne la.
Te mi ngi passé itam.
Ah non, kii nu mu tudd, yaa Moussa.
Waaw.
Xanaa xamoo juge bi boo ma ci laajutoon comme nii sax du ma ci leeral. Dama bëggoon a bàyyi nit ñi ñuy tëj xëy rek.
Foog ma yóbbante tamit.
Waaw, nit ñi ku ci nekk wax ni ngay xalaatee. Dama ne la, Cheikh Tidiane Niass mooy Pastef, Pastef mooy Cheikh Tidiane Niass. Waaye ñu bëri ñu ne ci Pastef ni ñu politique wu ma ko. Man may ma dinaa ñëw ci sama diggante ak Diomaye. Lu tax ma wax loolu, li tax politique wu ma ko mooy Non, day daanu.
Question boobu laa bëggoon a jëm. Foofu sa diggante.
Li tax politique wu ma loolu mooy
Li ñu bëri njort sëriñ bi mooy Cheikh li muy kaas nii yëpp, est-ce que finalité ba du lu xew léegi? Ndax ñu bëri ñuy génn bu nu kaasee ba noppi ñu xëy ñu ne nañ wala
Yaa Moussa Yaa Moussa, li plateau la.
Waaw, allez-y.
Gratuitement la pour sénégalais yi, amul fay. Ngir intérêt sénégalais yi, oui, non?
Macha Allah, exactement.
Gratuitement boobu muy doon nga ñëw wax sa xalaat, ñu invité la. Fayuma tus. Su ma demoon ba Pastef neexatuma, mënuma ànd ak Pastef, du ma man ñi ne néew ma ci, du ma bind communiqué de. Damay jàkkaarloog ñoom ne leen démissionné naa, seeni carte ngi nii. Man néew ma ci yooyu nit ñi nekk. Dama bëgg nit ñi xam man la kan. Mais nit ñi léeboo ko ay nangam ak yépp, xam nga ñan la? Mooy li ma la wax, dafa am benn groupe bu ndaw bu nekk ci biir Modap, ñoo xam ne Usra Niassène yéen neexuñ leen.
Seen mbir yëpp benn affaire la. Mooy nuñ poussé nit ci mbir ci loo xam ne bëggu ko ak bëgg na ko. Man sama maam esprit dépasse weesu na foofu ñu nekk ñoom. Man aarif laa, damaa xam Yàlla. Bokkuma ak ñoom ci yi ñu ne.
Yaag Jomaay vite.
Voilà, man ak président Diomaye Faye.
Waaw, leeralal foofu.
Li ñu bëgg ñëw mit di ko ruumanaat naan Cheikh Tidiane Niass day waxtaan ak diw, day waxtaan ak diw, ñoom ñooy kan? Ban kilif? Man may kilifa diine. Di chef de religieux. Oote ñaan Yàlla. Judd ci kër Ñaseen. Xalifa bi ba ci suuf, ku ci am projet bu war a jëriñ Ñaseen, da ngay ñëw ci man laaj ma. Ma jël projet yi dem jox ko président wala ma jox ko ku ko jege pour mu jox ko président pour intérêt Ñaseen. Président deful ma, waxul ma, saagawul ma. Ñu am ay yitte yu war a dem ci moom. Man kan ganaaru kan moo war a tax man ma taxaw devant public di wax jox président Diomaye lu ñaaw, te muy père de la nation? Waxuma ko. Waxuma ko ñenn ci ay ministre am ñoo xam ne jógee nañ Pastef dem fële. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne man président Diomaye danaan dégganteeg man téléphone avant muy nekk président.
Ba dara doonul dara.
Ba dara dul dara. Dama bëgg mu leer.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Bàjjanam moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bokk Makka ja suñ néegi jàkkaarloo.
Macha Allah.
Woy juru soxnaam aawaam, ñu bokkoon Makka, suñ néegi jàkkaarloo, bu ñu daan dem di tawaafi Kaaba ga ñooy ànd di jug fajar. Relation yu rafet yooyu noonu du Cheikh Tidiane Niass ci lay yàqo benn. Ñaareel ba, ñi koy wax ñëpp, bu Diomaye demoon seen kër sëriñ si, duñ gis Diomaye ci mbedd mi la ñuy toog. Te man bu Diomaye ñëwee lew nañu seen bala ñuy def dara, dañ may jox sama bat ne ma kaay ma bokk ci réunion bi, nu ñuy xalaatee ak nu ñu defee.
Bi fi xalif bi ñëwee sax recevoir na la.
Moom moo ñu recevoir, waaw. Xalif bi mu ñëwee Dakar dafa incité ci man ma ànd ci délégation bi.
Xat yëpp.
Ak li muy xat yëpp. El Malick Ndiaye recevoir nañu. Président Ousmane Sonko ñàkk a recevoir gi ñu ñàkk a recevoir ci Jibi Gueye Ndiaye la. Encore une fois muy leer, parce que jokkoowuma ak Ousmane Sonko, Jibi Gueye laa doon jokkoo.
Mu ne yéeg ko wàcc.
Escalier yi. Voilà.
Voilà.
Mais bon, léegi nan la ñu bokkee mag président Diomaye ci parti bi? Daan jokkoo téléphone. Mu nekkoon patriote wala mu nekk patriote sax laa du ma nekkoon, parce que patriote mooy ko bëgg réewam. Mu nekk patriote pur et dur. Waa léegi naka lañ daan sekkee jàmm yooyu ma Moussa? Moom mu gis yoonu boppam dem ci, man ma toog fi ma nekkoon. Ñu ne léegi yow mi toog ci fi nga nekk, waa léegi fan bu fekkoon ne loolu la suñ kilifa diine yi dalal chrétien yi ñu bokkut ak diine nag ñuy waxtaanee réew mi. Pourquoi loolu?
Jërëjëf.
Dama ni képp koo xam ne yaa ngi woon Pastef dem ci APR wala nga dem ci PS wala coalition Diomaye, suñu relation rafet man ak yow en tant que kilifa diine, relation yooyu dama koy garder. Soo ngéntee ma war laa demal, damay dem. Parce que gis nga man même sama mbokk yi ma bokk ak lew na, ñii ci nekk ci APR, ñii nekk feneen, heure bu ñu toogee ci jotaay du ma waxtaan ak ñoom waxtaanu politique, parce que bokkuma ak ñoom idée yi ñu gëm.
Jërëjëf sëñ bi.
Il faut que ñuy bàyyi nit ñi ci seen gëm-gëm ak seen gis-gis.
Jërëjëf.
Man chef de religieux laa.
C'est important.
Wax lu ñaaw waruma, jëf lu ñaaw waruma. Te ma waxaat la ko, dama bokk ci ñi doon dox tànk jàmm Ousmane Sonko ak Diomaye, te ba tey damay téye sama course pour jàmm am, ndax mbooleem ñi bëgg ay am, bu ay amee, ay ga ca la ñuy amee dépasse, ca la ñuy toogee ci plateau yi di wax lu ñaaw ngir seen poste dugg. Te ñi la dàq toog ci plateau di wax Sonko lu ñaaw wala di wax ci Diomaye lu ñaaw, bu guddee dañuy dem palais de gisante ak Diomaye.
Xam nañ ci lu bëri. Jërëjëf Niass. Mu nekkoon tomb wu njëkk wa, yàgg nañ ci lool waaye mënta ñàkk yéen ñi ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Di jaajëfal soxna tuuti illustration yooyu am.